Yëglekaay xëyee tey, ñu ànd ceeg Alaaji Malick. Alaaji, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci li Sénégal yépp doon xaar, mooy sanction yi nga xam ne mënoon nañ koo teg ci ndoddum Sénégal. Ca Caire nag, waa Confédération africaine de football, muy commission de discipline bi, daje nañu, jël nañu seeni dogal. Verdict bi daanu na: juróomi match moom la ñu aj Pape Thiaw, ñaari match ñu aj ko Ismaïla Sarr, ñaari match ñu aj ko Iliman. Waaye tamit am na yeneeni sanction yu ca topp yu nga xam ne ay koppar yu takku moom la ñu daan, muy 336 905 074 francs amende la bu nga xam ni moom la ñu teg ci ndodd Fédération sénégalaise bu football. 54 781 550 moom la ñu daan Pape Thiaw. Waaye demande Maroc bi nga xam ne daf ni woon nañu forfait Sénégal, nangu coupe bi ci moom, ñu jox leen ndam li 3-0. Loolee nag CAF dàq na ko, nee na ko loolu mënta am, coupe bi Sénégal jël na ko te foofee lay des. Sénégal yi tamit sanction yi yamul ci moom rek, waa Maroc jot nañu seenu nar ci mbir mi, ndax Hakimi ak Saybari ak le Maroc ñoom ñëpp daan nañu leen. Entretien, muy waxtaan wu yaatu bu ñu am ak coordonnateur bu front de l'opposition, nga xam ni dellusi na ci lu bëri ci réquisitoire sévère bu nga xam ni daal moom Omar Sarr def na ko ci kaw régime bi. Moom daal nee na fi ñu jëm dëgg dëgg ndox amu fa, muy nous allons vers la catastrophe. Nee na campagne agricole bi, muy njaayum gerte mi, dossier ASER, mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, kaawu Farba Ngom, loolu yëpp waxtaane na ko ak L'Observateur. Coordonnateur front opposition bi daal passé na en revue li nga xam ne mooy li gën a fës ci actualité bi ci Sénégal. Ci wàllu yoon, affaire Aziz Dabala ak Boubacar Gano, ki nga xamante ni nag moo di Nabou Leye devant la chambre d'accusation, dina xam ni tamit lan moo ko fay xaar. Mbiri fonds spéciaux yi tamit, ci wàllu yoon ba léegi, ki nga xam ni rek moo di juge Dème wax na ni daal am na ay plainte yu nga xam ni dina ko jébbal yoon jëm ci wàllu premier ministre ak ministre des finances. Levée du corps et inhumation démb, moom ki nga xam ni moo di Halima Gadji, jébbal nañ ko Yàlla suñ borom fële nga xam ni moom moo di ca Yoff. Foofee nag la fa daje woon ci nit bëri na, seede yi bëri na. L'Observateur dellusiwaat na ci intérim bu Aminata Mbengue Ndiaye ci Parti socialiste. Lu mat 39 cadre daal ñoom nee nañu fi mu nekk nii nag parti bi mi ngi nelaw, parti bi yëngatootul, kenn xamatul lu muy nuru. Ba tax na am na dundal PS bu nga xam ne daal bëgg nañu ko def. Ñoom nag nee nañu fi mu nekk nii faaw ñu yëngatu, ndax PS mi ngi ci wàllu yoonu dee.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête ci loolu la dellu si ci wàllu politique, putsch au PS, mu mel ni Alioune Ndoye, Serigne Mbaye Thiam, maître Moustapha Mbaye ak ñoom seen daal fi mu nekk nii dañu bëgg tourner page Aminata Mbengue Ndiaye. Ñee nañu dundal PS, lee nañu daal ay initiative la yu nga xam ni dañu bëgg dundalaat parti bi. Li nga xam ne moo la ñu gis ak li am bokkul, ba tax na daal immobilisme bi, parti gi tekk gi mu ni tekk tekkaaral, mel ni yëngatootul wala existeetul, loolu ci la ñu bëgg a jóg. Màggalu Poroxaan, face cachée de Soxna Jaara, li ngeen xamul ci Soxna Maam Jaara Bousso, am na ci lu bari lu nga xam ne ump na askan bi. Journal bi dellu si na ci. Pape Malick Ndour dinañ ko placé boo moytu sous mandat de dépôt. Cadre républicain yi nag yéeg nañu au créneau, nee nañu lii daal ab singili la, mise en œuvre pacte de stabilité sociale, mu mel ni directive Bassirou Diomaye Diakhar Faye yu bees yi mi ngi ci biir journal bi.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien, Le Quotidien, révocation de son contrôle judiciaire. Pape Malick Ndour boo moytu daal mi ngi ci tool bu nga xamante ni dafa am ay mbell, ndax chambre d'accusation bi décerné na ko mandat de dépôt, maanaam pour ñu yóbbu ko ca kaso ba. Ay avocat am nee nañu tey jii dinañu def appel. APR mi ngi wax li nga xamante ni daal jàpp nañu ni teguwul ci yoon décision CAF. Ñoom nee nañu aujourd'hui le Sénégal retient son souffle, xam nañu lan moo ca tukkee.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay, fête nationale bu 4 avril ma ngay delluwaat Thiès. Xam ngeen ne nag 4 4 44 yaa ngi koy fàttaliku. Ba ko Youssou Ndour di way boobee la ñu gëjoon Thiès. Waaye nag delluwaat nañu fa la ñu fas yéenee dellu. Conseil des ministres, président de la République nee na nag dañuy délocaliser fête gi, yóbbu ko dans la cité du rail, ci programme bi nga xam ne moom lañ tuddee programme indépendance. Révision code de la pêche ak i tamit lu jëm ci évaluer pacte national de stabilité sociale, naka la ñuy def également ba gën ko ñoŋalaat. Bassirou Diomaye Faye wax na lépp jëmale ko ci biir.
Ñu xool Libération, Alaaji.
Libération yi mi ngi ñëw ci prolongation dans l'affaire Madiambal Diagne. Mu mel ni rebondissement, maanaam daal am na lu nga xam ne xaaluñu ko woon te mu xew fële ca dikk après sa sortie de prison. Mohamed Diagne nag.
Plainte na contre son père et sa tante. Mu mel ni ce qu'il a dit aux enquêteurs, lan la wax ca DIC ak bañ ko auditionné, ak tamit demande à être rétabli dans ses droits. Nee na nañ ko delloowaat ak xam ak yelleefam. Ñu ñëw ci démantèlement, maanaam benn réseau mafia spécialisé ci jaay ay documents état civil sénégalais à des étrangers, moo xam ay këyitu judd la ak yu ni mel. Aveu choc à la DNLT. Ñooñu daal jàpp nañ leen, wax nañu la nga xam ni moom la ñu def.
Ñu xool Tribune.
Tribune yéenekaay mi ngi ñëw ci wàllu justice ak pôle judiciaire financier. Pape Malick Ndour dañ koy yóbbu kaso ginnaaw bi nga xamee ni attaque Sonko yi daal di nay jib. Recours introduit par le parquet. Mu mel ni daal dafa mel ni dañ koo nëbb sax avocat yi ba coordonnateur bu CCR à la Cour suprême daal ni nañ ko interpellé. APR nag nee na lii ab singili la bu ñu teg ci ndoddam. Xam ngeen ni nag campagne de diffamation visant leur guide religieux. Mu mel ni nag collectif njabootu Serigne Moustapha Sy Al Amin, ñoom nag def nañu conférence de presse démb, artu nañu, wax nañu li nga xamante nii daal moom la ñu nar a taxawee, ndax mbir mi nag ëpp na te lu ëpp tuuru. Ñoom it sës nañu, te ku sës di nga am loo def, te loolu yi nag ñi ngi ciy dut baaraam ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef. Pape Djibril Fall mi ngi woo UMS ngir nag ñoom tamit ñu daal di yëngatu, ndax attaques yi nga xam ne premier ministre bi mi ngi koy attaqué magistrat yi daal teguwul ci yoon pour refus d'accès à l'information. Ex-juge Ibrahima Dème nag annoncé na ay plainte contre PM ak ministre des Finances.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci beneen parti muy PDS bu nga xamante ni moom tamit dafa nekk en perte de vitesse. Mu mel ni chemin de la rédemption, nan la ñuy def ba dundalaat parti bi? Assane Samb, analyste politique, nee na tant que Karim ñëwul, la ca des mi ngi ci biir journal bi.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos yéenekaay mi ngi ñëw ci jury disciplinaire de la CAF. Maroc daal dinañ koy débouté ci li nga xam ne dafa waxoon nañu daan Sénégal forfait 3-0, match bu yegg ba nga xam ne joxe nañu coupe ba nga topp, maanaam loolu mooy jaan romb la nga topp ca watit wa di dóor. Moo taxit waa CAF nee nañ leen loolu moom jarul ngeen ci addu, duñu ci sax sëgg, ndaxte nag Sénégal jël na coupe bi te foofee lay des. Ñaari étoiles yi mënuñu cee dindi benn. Pape Thiaw écope de cinq matchs, moom juróomi match lañ ko aj ak 100 000 dollars ñu teg ko ci ndoddam ci wàllu koppar. Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr, kenn ku ci nekk aj nañ la ñaari match. Fédération condamné nañ ko, moom tamit war naa fay 615 000 dollars. Sanction yi nag concerné wul lu dul que les matchs officiels de la CAF, maanaam Coupe du monde bokku ci, match CAF yi rek moom la ñu daal di visé. Attaque contre leur guide religieux, song yi nga xam ne daal song nañ ko sëñ Moustapha Sy Al Amin, di ko wax lu tegginewul, di ko 72 heures ak lu ni mel. Loolu yi nag tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel gi aju ci moom def nañu conférence de presse, wax nañu la leen naqari te taxaw nañu jonn ngir régler problème bi. Licenciement abusif, FONGIP condamné nañ ko ngir mu fay 35 millions ñaari employé, muy Ndeye Fatou Mbodj Diatara ak Ndeye Fatou Mbodj Diatara daf leen limogé woon pour absence de quelques jours. Absence yooyu nag am nañu firnde justificatif survenu bien avant sa nomination, maanaam balaa ñu koy fal ci la ñu absenté woon comme administrateur général, ce que le tribunal du travail a accordé à Amadou Sy et Safietou Dieng. Ñoom ñaar nag dafa mel ni daan nañu FONGIP.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien, incident yi amoon ca finalu CAN ba, Sénégal lourdement sanctionné. Mu mel ni daal sanction yi tar na lool. Pape Thiaw juróomi match lañ ko aj, Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr ku ci nekk ñaari match. CAF daal dinay génne sabre bi nag ñi nga xam ni ñoo di waa fédération. Am na xaalis bu takku bu nga xam ni daal dinañ leen koy laaj.
Ñu jàll ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci Tata Aïda Mbodj mi nga xam ne mi ngi dressé bilan après 2 ans à la tête de la DER/FJ. Moom nag Maman Aïda nee na après seulement 2 ans à la tête de la DER, osé de présenter son travail à l'appréciation des journalistes. Loolu nag ku ragal du ko def. Ñu ñëw ci ordonnance de placement sous bracelet électronique, dafa mel ni révoqué nañ ko. Moom Pape Malick Ndour jege na lool ndungu siin ca kaso ba.
Beneen yëglekaay, Le Témoin.
Témoin mi ngi ñëw ci jury disciplinaire bu CAF ak sanction yi nga xam ni daanu na. Wax nañ ko léegi, Pape Thiaw juróomi match ak xaalis, Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr ñoom ñaar ku ci nekk ñaari match. Am na ay koppar yu takku yu nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Sénégal ak ci Pape Thiaw. Pape Malick Ndour boo moytuwul dinañ ko yóbbu fële ca ndungu siin.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien moom ci loolu la dellusi ci Pape Malick Ndour ak wàllu yoon. Chambre d'accusation bi nag daal dafa bëgg a yóbbu Pape Malick Ndour ca prison, maanaam tëj ko. Convergence des cadres républicains nag nee nañu lii Ab singili la bu nga xam ne teg nañ ko ci kaw Pape Malick Ndour.
On boucle avec Record.
Record mi ngi ñëw ci CAN 2025. CAF bi nag, waa CAF dóor nañ ñu bu baax a baax, ndax Pape Thiaw juróomi match lañ ko aj, Ismaïla Sarr ak Elimane ku ne ñaari match, Hakimi ak Saybari également am nañu suspension. Sanction financière yi, ñaari fédération yëpp ku ci nekk jot nga sa wàll ci yëf yi. Ligue des champions, Pape Matar Sarr ak Jackson dinañu dem ca huitième de finale ya. Ba Coupe du Sénégal, 32e de finale, AGEL ak GF jàll nañu, ISO Jaraaf tey jii ci alxames ji la. Basket mondial 2027, adversaire des Lions, Éléphant, Ankoay et Léopard à Marius Ndiaye.
Jërëjëf, merci beaucoup Alaaji Malick. Ñu taxaw tey ci sanction yu tukkee.